Barke Borom Tuuba. Qala Cheikh Ibrahima Jóobul Mashari fi madhi Cheikh al Xadim, qala min al basit: saarat bi qalbiya duna al jismi asmaa'u, fa xallafatni bi qafrin ma bihi maa'u, fama zafirtu bi waslin artajihi wala ya'sin wali laylatun fil hajri laylaa'u. Akrim biha dhabyatan law annaha samahat li dhaami'in bi wisalin fihi irwaa'u. Jaydaa'u ghaydaa'u qad raaqat mahaasinuha, yasbu alxaliimu laha aynaa'u shanbaa'u. Gharraa'u akmalu man yamshi ala qadamin husnan wa ma misluha fi lxuldi xawraa'u. Fatilka maskanuha a'la aljinaani wati a'la aljanaani wali min ishqiha daa'u. Daa'un abal bur'a illa an yakuna lahu min alxadimi bi idnillahi ibraa'u. Shaykhun lahu llahu ahyaa kulla makrumatin, inna intihaa aljamiici minhu ibdaa'u. Shaykhun lahu llahu ahyaa kulla makrumatin, yaa habbaza minhu ba'da almawti ihyaa'u. Shaykhu almashaayikhi nuuru ddiini Ahmadu man lahu min Allahi fawqa alkulli i'laa'u. Huwa alxadiimu bnu hibbillahi man zaharat lahu xawaariqu minha zaala zalmaa'u. Wa huwa alwaliyu alaliyu almurtadaa wa lahu fi rabbihi gaayatun ulyaa'u quswaa'u. Wa huwa alwaliyu alaliyu almurtadaa wa lahu fi rabbihi gaayatun ulyaa'u quswaa'u. Wa huwa alfaqiihu alladi qad arshada aljuhalaa fahum bihi ba'da tuuli almawti ahyaa'u. Wa huwa almurabbi alladi baanat hidaayatuhu atathu lil axzi ahyaa'un fa ahyaa'u. Wa huwa almuraqi alladi muzlaha fi bawalin hawaa min alfaqri ma lam yaxwi siinaa'u. Man wajhuhu lilwaraa badrun wa man yaduhu saxaabatun bisunu fi lxayri hatlaa'u. Xaqun ala kulli shaxsin shaacirin lasinin lahu mada dahri inshaa'un fa inshaa'u. Fa fi madaa'ihi fawzun wa magfiratun min zil jamaali wa irdaa'un fa irdaa'u. Akrim bihi min karimin xaaza martabatan ma fawqaha rutbatun lil ghurri alyaa'u. Wa min jalilin jamilin sayyidin sanadin lahu fadailu anha kulli ahsaa'u. Wa min jalilin jamilin sayyidin sanadin lahu fadailu anha kulla ihsaa'u.
مبارك رحمة للخلق كلهم ترادفت من نداهم الجم آلاء. مبارك رحمة للخلق كلهم ترادفت من نداه الجم آلاء. الأولياء نجوم وهو الشمس هدى لضوئه لضياء الكل إطفاء. وهم جميعا رؤوس وهو تاجهم وهم كأمثال نهر وهو دأماء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Maxtaar Kébem Cheikh Salih Mbacké moo dellusiwaat ci ëttub As-Samadiyya waxtaane Cheikhul Xadim ci seen téere boobu ñuy wax Diiwaanul Mash'ari, muy diiwaan boo xam ne Sëriñ Ibrahima Diop al-Mash'ar moo ko taalif fël ko ab sëriñam muy Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye bala ñoo dugg ci xasida gi, dañuy nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal ak wér ak yàgg fi, di ki teg njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Dikkaat ci ëtt bi itam di fi nuyoo ko siyaar Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké, waaye di nuyoo ko siyaar it ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci xasida yu am solo yi nga xam ne lim andi ci adab, andi ko ci balaaxa, andi ko ci badiin, lu yaatoo yaatu la loo xam ne ku bëgg a dégg luxal arabiya mën nga koo jàng mu wuutul la shu'ara sittal jahiliya. Kon nag wëlbatikuwaat jàngalaat la it Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba. Kon day mel ne wenn doj wu jam ñaari picc. Mi ngi tàmbalee wayam wi nag ci baxrul basit, ci xaafiya boo xam ne hamza la tey. Baxrul basit nag moo tëggoo mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun, wala bu ci ay ilal amut. Moo tax mu ne saarat dox na asmaun, ndaw suñuy wax asmaau mooy faahili saarat. Dox na bi qalbi ci sama xol duunal jismi walif yaram wa. Kon lu biiru la. Kon asmaa da koo jaare ci biir, mook asmaa u dong ñoo xam li ñuy séq, ndax bu doon ca yaram waa ñeneen danañ xam lu mu séq ak asmaa u. Asmaa u fii nag àdduna la. Shu'araa yi dañuy jël jigéen tudd ko te fekk àdduna lañ tudd, tudde ko jigéen. Mu ne asmaa u moomu nag wa xallafat nii, gannaawal na ma, muy wàcc na ma ca ginnaaw, bi xafrin ci tunga. Tunga mooy àll boo xam ne dana tërëj, maa bihi nekkul ca tunga loolu maa un am ndox. Asmaa u yóbbu na ma ci àll boo xam ne wàcc na ma fa, te àll ba siitoog ndox gu ma naan sax amuma ko fa. Kon mook asmaa u ñu ngi ci ay jafe-jafe. Loolu nag lañuy wax tasyib, di ko wax tasbib, di ko wax xësal. Kon àll boobu mu nekk, buñ demee ba ka ko fay jëlee, kooke mooy Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, moom lañ tuddee taxallus. Moo tax mu ne fama zafirtu, tuufuuma, muy gañewuma, bi waslin ci ak jokk artajiihi gog danaa yaakaar ko. Aw ma genn jokk gu ma mën a jokk ci asmaa u goo xam ne yaakaar naa ne danaa ko mën a am. Wala ba wala yasin du caay gënoog ak naagu. Aw mag jokk te teewul samam xel a ngi may naalal di ma dëlal ba naaguwuma. Ndax nit mën naa ñàkk am ak jokk, waaye naagu ga tax mu découragé wu dem. Mu ne nag aw mag jokk ba noppi nag, wala yasin du caaginoog ak naagu. Ndax bu ma naagu woon rek mu wóor ma ne lii may wut duma ko am ma dem. Waaye ndekke ki bëgg ki mu bëgg caaxaan dafa leen teqaliwul. Mu ne wala lii sama guddi, mu ne wali ñeel na ma kon laylatun ak guddi, layla un guddi tar fil hajri ca tongu ga. Asma tong na ma tongu goo xam ne wan na ma ginnaaw wan goo xam ne am naa ca laylatun laylaa u.
Muy laylatun ak guddi, laylaa un guddi tar, fil hajri ca tongu ga nga xam ne asmaa u tongu na ma ko. Liñ naan musibam ka ko sopp la moom ndaw sax, ndax dara du leen tàqale te waxtu nekk daf lay teg lu la Yàlla tegut. Moo tax ma ne akrim kaaw teefi tedd nga bihaa ci ndaw soosu nu mel, mu ne rabyatan muy ak wat béer, rabyatan muy ak kéwél. Mu ne ndaw si daf ma koo yéem ndax daa taaru ba mel ne ak kéwél. Kon day amoon naa ca sens law annaha doonte naka ndaw sa sama xat tabee na may na li zaami in ñeel aji mar bi wisoolin ci ak jokku fii goog nekk na ca jokk ga irwaa un ak nandal ak màndal. Mu ne kon kaw téefal tedd nga ci ndaw soosu mel ne ak wët béer mbaa mu mel ne ak kéwél. Aka neexoon mu may moom ndaw si aji mar ji nga xam ne daa maruk cofeel, dafa maruk jokku, ndaw si may ko ak jokku goo xam ne ca biir jokku ga lam maroon dana ca mën a màndi. Moo tax mu ne akrim kaw téefi tedd nga bihaa ci ndaw si rabiyatan muy ak kéwél, muy ak wat béer nag la ko ma ngi daan wax. Law annaha doonte naka moom sama xat may na, muy permettre na, ismax lii mooy may ma ma jàll, may na li zaami in ñeel aji mar lu mar zama ul wudd la wala zama ul mahabba. Lim mar fii du ndox mu ñuy naan, waaye dafa mar maruk jokku, wala ñu ne zama ul wisaal muy maruk jokku. Moo tax ne li zaami in ñeel aji mar mu may ko bi wisaalin ci ak jokku, ndax lim mar mooy ak jokku, fii nekk na ci jokk googee irwaa un ak màndal, ndax kenn ku ne la nga mar soo ko amee ca lañ lay màndal. Mu ne moom nag dafa maruk jokku, kon buñ ko màndalee ci jokku kon day ndaw sa dana ko jàppale. Ndaw soosu jayda un, ndaw su gudd aw loos la, dafa bokk ci taaru jigéen loos wu talli gudd. Dañ koy misaal ci kéwél ne guddaayu loos wi taar la, tusngalu bët ba taar la, mu ñuul ñuul bi ci tuñ yi taar la ci jigéen, ak bët bi ni muy wurngaloo ak bu lay xool ni muy mel. Moo tax ñu jël toujours bu shu'ara yi dañuy nirooleeg ak kéwél jigéen ju rafet. Mu ne jaydaa un aji gudd aw loos la, xaydaa un ko di jongama ju xéewu, jongama la ba noppi da cee boole nooy. Dafa bokk ci taaru jigéen mu lambax, nga xam ne buy dox du mel ne góor gu ne kit ki tiiral. Mu ne nag xad raaqat yéem na, yéeme na maxaasinuha ay taaram. Mu ne ndaw soosu day taaru yu yéeme la taaru, muy taar bu yéeme la taaru, ndax nit mën naa rafet sa bët dal ca nga ne daa rafet, waaye boo ci taxawee di ci yéemu nag taar ba gën naa rafet. Yes bu danay jeng alxalimu aji lewet ja laxaa ñeel ndaw sa. Aji lewet nag mooy aji xellu ja, ki nga xam ne dafa amum xelam ba mën a nëbbu yi ko neex ak yi ko naqari, moom lañ tuddee alxalim. Moo ne yes boo danay jeng alxalimu boroom xel ma, muy aji xellu ja laxaa ñeel ndaw si. Rafet na ba nga xam ne bu ko boroom xel gisee dootu mën a tee tëyeeti am xel, xelam day jeng jëm ca ndaw sa. Aynaa u ndaw si ku yaatu bët la, dafa bokk ci taaru jigéen am bët. Shan baa u aji neex ndoxum bañ la. Nee na ndaw si ndoxum bañ mi dafa neex, mooy wa ashnabun mufallaju jooju Sëñ Tuubaa wax. Mu ne wa ashnabun aji neex ndoxum bañ la moom yonent bi, mufallajun aji saaraar la. Saaraar mooy bëñ yoo xam ne tappaloowul di jàngar, waaye bëñ bu nekk dafay am ak moroom ja ak jekk. Kon ndaw si lay meloon rek ne kon ku rafet la. Xorraun ku di leer, ndaw si dafa rafet teint clair. Akmalu man di ngën jaa mati koo xam ne yamshi dana dox ala qadamin ci ndëggu, moo ko gën a mat la lan xusnan cib taar. Ndaw see gën a taaru nee na kuy dox ci kaw suuf. Wa ma mithluha nekkul ku mel ne moom fil xuldi ca béel ga jantu xuldi. Xawraa un aji ñuul bët, xuurul ayn mooy aji ñuul bët ca la ca war a ñuul ñuul ca.
La ca war a weexit weex ca tàll. Moo tax ñu tudde ko xóorul ayni, muy jigéenu xóorul ayni, mooy seen bët ya la ca war a ñuul dafa ñuul kukk, waaye la ca war a weexit dafa weex tàll. Mu def na xawraa un ku di ñuul bët, mu jublu ca xóorul ayni. Mu ne fa tilka ndaw sale nag di xóorul ayni, maskanuha ab dëkkuwaayam alal jinaani mooy ngën jàkkawey aljanna. Xóorul ayni fu mu dëkk? Mu ne aljanna. Mu ne wati ndaw sii may wax muy asmaa u mii nag alal janaani ngën jàkkawee xol ba. Jinaasa ba mu def ci janaan ak jinaan, janaan mooy ab xol, jinaan mooy aljanna. Mu ne nag lu waa ajjana am ci xóorul ayni ya ci bànneex, moom méetam xolom bi am na ko ci ndaw sii ci bànneex. Moo tax ma ne wati ndaw sii alal janaani mooy dëkkuwaayam ngën jaa kawey xol ba. Wali ñeel na ma nag daa un jàngoro min ishqiha ca soppam ga. Neen dafa bëgg ndaw si ba feebar, bëgg ndaw si ba feebar. Mu ne nag jàngoro jooju daa un jàngoro la, abaa joj bañ na albur a wér ga, faj naa faj nanguwul a wér moom jàngoro ci. Illa an yakuna lu dul bu dafa nekk la woo ñeel ko moom jàngoro ja minal xadiimi ki cheikhul xadim ibraun ak wéral bi idnillahi ci ndigalal Yàlla. Nee na kon dem naa fu ne, waaye ndekete Sëriñ Tuubaa rek moo mën a wéral jàngoro jooju nga xam ne asmaa oo ma ko teg. Kon nee na Sëriñ Tuubaa rek moo ko mën a tàqaleeg addunaa ki bon bonam, wéral ko ni nga xamee ne la ko tego àdduna tegoon lépp Sëriñ Tuubaa moo ko mën a dindi. Moo tax mu ne daa un abal bura illa an yakuna lahu min alxadimi bi idnillahi ibraun. Daa un jàngoro la abaa joj bañ na albur a wér ga, faj naa faj mu të, illa an yakuna lu dul bu dafa nekk lahoo ñeel jàngoro ja minal xadimi ki Cheikh Ahmadou Bamba ibraun ak wéral bi idnillahi ci ndigalal Yàlla. Suñ borom ndekete moo ma booleeg sëriñ bi, sëriñ bi war maa fajal jàngoro jooju nga xam ne asmaa moo ma ko tegoon. Sëriñ Tuubaa moom nag cheikhun ab sëriñ la. Ahyaa ba dundal na allahu Yàlla lahoo ñeel ko. Lu mu ko dundalal ma folu bi mooy kulla makrumatin, bépp tedd nga. Sun borooma dundal ci Seexul Xadiim bépp tedd nga. Inna intihaa al jamii, naka daytalub ñépp, muy ñépp fi ñu mën a yem, ibdaun ab tàmbali la minhu ci Sëriñ Tuubaa. Bu ñépp defee ba àgg fañ mën a yem ci seen njollaxtan, foofee la sëriñ ba di tàmbalee moom muy ak yéegam. Kon day mel ne daytalub ñépp tàmbalib sëriñ bi la ci ak kawe. Cheikhun ab sëriñ la boo xam ne axyaa dundal na allahu Yàlla lahoo ñeel ko kulla makrumatin, lépp luy tedd nga, da ko takraaraat. Yaa xabada baax na ixyaaun ak dundal minhu tukkee ci Cheikhul Xadim baxdal mawti ginnaaw ak dee. Mu ne kon ku baax a ngi nii koo xam ne kat ku dikk fi moom da ngay dund ginnaaw boo deexee. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne dee lu bari la, des fi te tekki woo fi dara ak dee la, nekk fi defoo fi dara it ak dee la. Cheikhun mu ne cheikhul machaayixi mooy sëriñub sëriñ si moom Sëriñ Tuuba. Nooru diini mooy leerug diine, diini nag mooy ak topp. Adaana yadiinu wala yadiinoona diinal xaqi, fi ko alxuraan di wax, diine mooy topp. Mu ne nag cheikhul machaayixi mooy sëriñub sëriñ si, nooru diini mooy leerug diine. Ahmadu man ka nga xam ne laxoo ñeel na ko minallaahi ci Yàlla i'laa un ak kawe fawqal kulli ca kaw képp. Sun borom kaweel na ko kawe goo xam ne moom Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba moo kawe ñépp, mooy sëriñub sëriñ si, mooy leerug diine.
Huwa aljawaadu allazi tulfi musaabiqahu kaannahu baglatun hazlaau arjaau yufti alcibaada ida staftaw wa yamnaxuhum masna al ayaadi mata ma baabahu jaa'u. Ataa linnasri alhudaa xaqan wa kaana lahu katibatun min junuudillahi xadraa'u.
زمام هذا الورى ترا على يده، وفي يديه لهم منع وإعطاء. زمام هذا الورى طرا على يده، وفي يديه لهم منع وإعطاء. به انتفى المحل عنا كل أزمنة، فلم يحم حولنا بؤس ولأواء. هو الملاذ الذي نرجو النجاة به من شر نون وسين قبله فاء. وهو الوجيه الذي نحوي به أبدا ميما ونونا وياء بعده هاء. ولا نلاقي به دنيا وآخرة ضادا وياء يرى من بعده راء. ولا نفارق إن شاء الكريم به باء وشينا بدا من بعده راء. نعم الخديم الذي فاق الكرام معا مزهى صفاء وطاء بعده حاء. نعم الخديم الذي مني له أبدا ميم ودال أتى من بعده حاء. لله در الخديم البر أحمد من لجملة الخلق من يديه نعماء. أثني عليه بما قد راق من كلم ولي بدا دون عسر الفضل إعياء. أهدي إليه هدايا الشعر تسلية إذ لم يكن لي بالأموال إهداء. إني أخاطبه كيما أفوز به وكي يفارقني وزر وحوباء. يا أيها السيد المأمول نصرته، يا من بالهم عنا زال والداء. يا فائقا كل ذي جود ومكرمة، يا من له طاب أجداد وآباء. يا من برعت جميع الجيل يا وزرا كبت له الدار أقطال وأعداء. يا خائد الناس بالتقوى لمالكهم، يا من به قضيت للكل حوجاء. يا من لأحبابه عز والتكرمة، كما لحساده ذل وإغزاء. يا فانيا باقيا في ربه وله للضير والخير إفناء وإبقاء. يا من متى شاء شاء الله تكرمة، يا من له بصر لم تحوي الزرقاء. يا من عجزنا جميعا عن مدائحه بعد اجتهاد ومنا حار آراء. عبيدك القن إبراهيم جوب أتى يثني عليك لكي تأتيه أشياء. فوز وقرب ورضوان بلا سخط وطول عمر وتصحيح وإغناء.
Wa hawzu yumnin wa amnin daa'imayni ma'an wa an yakuna lahu daarayni i'laa'u. Fazid mawaahibahu wastur ma'aayibahu waj'alhu mimman bikum naalu allazi shaa'u. Tafaddulan minka ya mawla al-ibaadi ma'an ya akraman ma lahu lissirri ifshaa'u. Alayka akbaru ridwaanil muhaymini ya alayka akbaru ridwaanil muhaymini ma ta'aqaba ad-dahra isbaaxun wa imsaa'u. Wa ma ilayka intahaa sayru al-kiraami ma'an wa kaana xaatimatun lii fiika xasnaa'u. Wa ma ilayka intahaa sayru al-kiraami ma'an wa kaana xaatimatun lii fiika xasnaa'u. Barke Borom Tuubaa.
Mu ne huwa moom alxadiimu mooy aji liggéeyal yonent ba, ibnu xibbillaahi kay doomi soppeb Yàlla ba. Sëriñ Tuubaa mooy liggéeykatu yonent bi, waaye mooy doomi xabibullah. Man ka nga xam ne zaharat feeñ na lahoo ñeel ko moom Cheikhul Xadim xawaariqun ay xar baax. Mu ne kon sëriñ bi sun borom a ko feeñal ay xar baax. Xar baax yooyee nag min ha tukkee na ca xar baax baax ya zaala la dañe zalmaa un ak lëndëm. Mu ne min ha ca xar baax ya zaala la dañe zalmaa un ak lëndëm. Sun borom def na ko ay xar baax yoo xam ne xar baax ya ba mu dikkee dafee dindee lëndëm. Wa huwa moom Cheikhul Xadim alwaliyu mooy kilifa ga sun borom méngoo ay mbiram. Al aliyu mooy aji kawe ja. Al murtada kadi ku ñu gërëm loo. Wala hoo ñeel na ko fii rabbihi ca boroomam moom Cheikhul Xadim gaayatun ab dayo aliyaun bu kawe xuswaun bu sore. Am na ca sunu boroom dayo bu kawe, waaye am na ca sunu boroom dayo boo xam ne bu yëkkatiku la. Cheikhul Xadim waxu moom alfaqihu mooy aji dégg fiq ja, allati ja nga xam ne xat arshada jubal na aljuhala way réer ña. Ku dégg fiqa ngoog koo xam ne ku sànk ku ñëw fi moom mu jubal la. Fahum ñoom nag ñépp ñu ne mu ne axyaun way dund lañu ci Sëriñ Tuuba ba'da tuulil mawti ginnaaw yàggug dee. Kon Sëriñ Tuuba sabab la ci ñoom ñuy ak dund te fekk ñoom ñoo ñëw nag dee woon nañ deegu yàgg. Mu ne fahum ñoom axyaun way dund lañu bihi ci Cheikhul Xadim ba'da tuulil mawti ginnaaw yàggug dee. Wa huwa Sëriñ Tuuba almurabbi mooy aji yarja alladi ja nga xam ne baanat bir na hidaayatuhu ak gindikoom. Moom day li muy gindee lu wér péng la. Atathu dikkee na ko sax lil axdi ngir jël ci moom werd, jël ci moom ndigal. Ñi ko ci dikkaloon mooy ginnaaw atat ji faaxil ji mooy axyaun ay gàdd, fa axyaun topp ay gàdd. Gàdd nag mooy ay quartier. Alxay mooy quartier, axyaun mooy ay quartier, fa axyaun topp ay quartier. Mooy ay quartier yu baree bari wëq nañ ñëw ci sëriñ bi lel ngir lan? Lil axdi ngir jël ci Sëriñ Tuba. Waxu moom almuraqi mooy aji yéege ja, ndax murabbi almuraqi tarbiya ak tarqiya la fi sësale. Alladi ja nga xam ne muslaaxa diir ba mu feeñe fii bawalin ci bawal, xawaa laq na minal faxri ci ndam maa loo xam ne lam yax wi laqu ko siina un tuuru siina. Baatub siina un ak sayna un nag arab daf ko nangu. Moo tax tuuru siina nag mooy fa yonent Yàlla Muusaa doon giseenteeg boroomam ci diggante Égypte ak Palestine. Doj woowee nag nee na li Sëriñ Tuubaa làq ci bawal waa sayna u jooju wala ñu ne siina muy tuuru siine siini na joojee laqu lu ni toll. Man Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne wajhuhu xar kanamam badrun weer la lil wala ñeel bindeef yi. Buñ ko nee jàkk dañuy mel dañoo jàkkaarloog weer.
Wa man Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne yaduhoo ab loxoom saxaabatun aw niir la, niir woo xam ne nag otla un wu di yayaarlu. Niir bu langee taw ba dafa gën a bari, dina la xiin wi ni mu langee lee mu taw. Mu ne otla un wu di yayaarlu, lu mu àndal moom niir mu ne bi sunu fil xëyri ci xeeti yiw. Niir wu fees dell wu yayaarlu la, te li muy ëmb lépp xeetu yiw la. Mu ne kon xaqun lu yell la ala kulli shaxsin ci jëpp jëmm, shaa'irin judib waykat, lasinin bu leeri wax. Képp koo xam ne jëmm nga joo xam ne mën ngaa way te la ngay wax leer, dana yell la woo ñeel ko moom Cheikhul Xadim mada dahri diirub jamono, inshaa'un ak sos fa inshaa'un topp ak sos. Mooy foo toll war ngay sos ak xasida gu jeex nga teg ca geneen. Moo tax mu ne fa fi madaa'ihi nekk na ci ay taggam moom Cheikhul Xadim, boo ko dee tagg yee ca nekk fawsun ak texe, wa magfiratun ak njéggal, min sil jamaal tukkee ci borom taar ba. Lu mu ca tegaat mooy wa irdaun ak gërëm loo, fa irdaun topp ak gërëm loo. Te tagg wu mujj rek dana ànd ak ngërëmal Yàlla, weneen tagg wu ci tegee àndaat ak ngërëmal Yàlla.
Barke borom Tuuba. Qaala Cheikh Ibrahima Juubul Mashari fi madahi Cheikh al-Qadim wa qaala min al-basit: ubdi bi madxika inshaadan wa inshaa rawdan aridan bihi lilqalbi ma shaa falan azaala bi idnillahi amdaxukum madxan tasiiru bihi sawdaau baydaa. Anta alxadimu alladi daa alzamaanu bihi wa ma bimislika qabla alyawmi qad daa. Ardaaka rabbuka id ardayta mujtahidan alxaq bilxaqi irdaan fa irdaa. Anta alkarimu aljawaadu almustafiidu nadan yadayhi kalgaysi ixfaaan wa ibdaa. Banayta samka alhudaa bilxaqi murtafian wa ma tarakta lahu suqman wala daa. Dawaamu sabxika laa yaxfaa ala basarin illa ala muqlatin biljahli amyaa. Saarat maxaasinu ahlillahi fi yadikum kal ardi takfiitu amwaatan wa axyaa. Yarwi xadiisa nadaa an faydi raaxatikum albaxru waljuudu ishbaacan wa irwaa. Ida tacaskara jaysu lhammi mujtamican fayaa lahaa gaaratan fi lmaali shacwaa. Wa in shatat zaatu naabin aw naxat dararan sayyartaha an wusuli durri dardaa. Sayyartani alyawma fi xafdin wa fi daatin wa kuntu min qablu fi dayqin bimardaa. Jazaaka anna ilahi kulla azminatin xayra aljazaa'i kama a'laaka i'laa. Alaytu an lam yakun fi l'asri mislukum wa utbi'u dahra lil ilaa'i ilaa. Walaysa fi lxilfi min ismin wala xarajin wala afii'u idaa ma faa'a man faa'a. Axfat ashicatuka al-a'layna albahu kashamsi taxfi nujuuma aljawi ixfaa.
أطال ربي كما ترضى حياتكم فبحياتك النحو الدهر إحياء. أعيا نداك السؤال السائلين كما أعيا امتداهك أهل الشعر إعياء. عليك رضوان ربي ما بدا قمر ودمت تمدح إنشادا وإنشاء. عليك رضوان ربي ما بدا قمر ودمت تمدح إنشادا وإنشاء. عليك رضوان ربي ما بدا قمر ودمت تمدح إنشادا وإنشاء. Barke Borom Tuubaa.
Mu continué waat Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari radiyallahu anhu, daan ne akrim kawteefi tedd nga bihi ci sëriñ bi, min karimin ci aji tedd, xaaza koog laq na martabatan daraja. Mu ne ko tedd ngoog ko am daraja. Daraja jooju nag maa fawqaha nekkul ca kawam rutbatun daraja aliyaun ju di kawe lil xurri ñeel sang sa. Am na ci daraja joo xam ne kenn ca sang sa amul daraja ju mel noonu. Mu ne maa fawqaha nekkul ca kawam rutbatun daraja aliyaun juy aji kawe lil xurri ñeel sang sa. Laq na daraja joo xam ne sang sa fi nekkoon kenn amul daraja ju mel noonu. Wa min jalilin akrim ba tey min karimin, waaye akrim min jalilin. Wa min jalilin ak ci aji màgg, jamilin koy aji taaru, sayyidin ku dib sang, sanadin kuy wéeruwaay. Kon mboolem diqatul wasfi liñ tuddee sew sewi melal ni mu ko andee dafa yéeme. Nee na nag lahoo ñeel na Cheikhul Xadim fadailu ay ngëneel, kalla yooyu lottu na anha ca ngëneel ya ixsaaun ak takk, muy kenn mënu koo konte. Ku bari ngëneel a ngoog mu Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba, te ngëneelam ya kenn mënu koo konte. Al ixsaa mooy lu ñuy wàññi. Mubaarakin la moom Sëriñ Tuubaa, ku ñu barkeel tey ku ñu barkeel. Wa mubaarakin la ñu isqaat xarfu xatf wi, ndax mu min jalilin mubaarakin ba tey. Rahmatin kuy yërmande lil xalqi ñeel bindeef yépp, kullihimoo képp ñoom sax mooy ko tawkiit. Rahma lil xalqi daa wàcc, doon na mbindeef ci nit ñi, ndax nit ñi nag ñoom jël nañ ko muy seen mbindeef, kooku c'est pas forcé ci sëriñ bi. Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, borom xam yi dañ ne yonent bi ñëw na ngir doon yërmande ci ñëpp nag, waaye nag ku ko fi bàyyi du sa yërmande nag, yaa ko fi bàyyi, waaye teewul moom muy yërmande. Moo tax ma ne rahmatan muy yërmande lil xalqi ñeel mbindeef yi kullihim képp ci ñoom. Taraa dafa toggaloona min na daahu ca tabam ga aljammi gay aji bari. Taraa dafat faaxil ji mooy alaa un ay xéewal. Taraa dafa toftalu toggaloona, ridd fu nag mooy teg dara tegaat dara ci kaw ni ñuy tegalee ay ndab. Mu ne taraa dafat, bu ne radafa fulaan muy diw dafa porte nit, muy dafa war ci kanam mu war ci ginnaaw. Mu ne taraa dafa toggaloona min na daahu ca tabam ga aljammi gay aji bari. Taraa dafat nag alaa un mooy faaxilam, alaa un ay xéewal. Kon nee na tabam gu bari ga dafa toggale ay xéewal yu baree bari. Al awliyaa waliyu ya nujuumun ay biddiw lañu. Ñu baax ñu fi nekkoon ñëpp ay biddiw lañ, waaye waxuma Cheikhul Xadim moom shamsu hudan mooy jantum njub, te ku ne xam na ne jant moo gën a leer biddiw. Moo tax mu ne li dawihi ñeel na leeram ga moom Sëriñ Tuuba itfaaun ak fay li diyaa il kulli ñeel leeri képp. Ku mu ca ñoom nag ginnaaw ay biddiw lañ, bu jant fenkee na muy def biddiw ya, leeruk sëriñ bi bi mu dikkee nii la def yeneen leer ya. Moo tax li daw ihi ñeel na leeram ga itfaaun ak fay, ndax jant la. Lim fay mooy lan? Li diyaa il kulli ñeel leeri képp nag. Ku fa amoon ak leer bi Sëriñ Tuubaa dikkee rek sag leer dem na. Ni nga xamee nag biddiw bu amee ab ak leer, bu jant fenkee ak leeram dem na. Waxum ñoom gaa yu baax ya jamian mboole seen ruusun ay bopp lañu. Kon day bopp nag moo kawe, ay way kawe lañ. Waaye Sëriñ Tuubaa waxu moom taajuhum mooy seen ndëpp. Ndëpp mooy mbaxana mu rafet moom nga xam dañ koy dronk, Def ca or, buur yi di ko sol. Ku ne xam na ne li bopp di kawe kawe, mbaxanaa nekk ca kaw. Kon ñoom ñooñu buñ dee ay bopp, kon Sëriñ Tuubaa nekk seen kaw la bëgg a ñu la bëgg a andi. Waxum ñoom nag ka amthali nahrin, niki xeeti dex lan. Ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp dañoo mel ne ay dex. Ñu naa mu ne waxu Sëñ Tuubaa nag moom da maa un géej la. Kon bu ñu mel nee ne ay dex, sëñ bi géej la. Suñ ma nee ne ay bopp, sëriñ bee mbaxana ma tege ca kaw. Su fekkee ay biddiw lañ, Sëriñ Tuubaa mooy jant ba. Moo tax kon nag buñ dee ay leer itam, bu leer ñu tudd leen leeri biddiw, bu Sëriñ Tuubaa dikkee mooy leeru jant. Huwa moom kon Sëriñ Tuubaa aljawaadu mooy tabba alladi ba nga xam ne tul fii dana fekkal musaabiqahu aji rawanteeg moom, ka annahu day mel naka bëgg a rawanteeg Sëñ Tuubaa daal baxlatun berkelle la. Kon Sëriñ Tuubaa mooy aljawaadu naaru góor, moom aljawaadu mooy naaru góor wa allati wa nga xam ne tul fii def na fekk musaabiqahu aji rawanteeg moom, ka annahu daa mel ne ka bëgg a rawanteeg moom baxlatun berkelle la. Ku nekk xam na ne aw naaru góor munta rawanteeg berkelle. Berkelle nag mooy doomi fas ak mbaam, lu ndaw lay doon te am doole lool. Bopp bi day nekk bopp mbaam, jëmm ji nekk bopp ki yaramu fas. Aljawaad nag mooy naaru góor wuñ tànn. Yëmul ci doon bax la, da caa boole ñaari melo: hasla un wu di woos, arja un wu di laggi. Woos mooy fas wu wow koŋ amul doole. Arja un mooy fas wu laggi woo xam ne day soox. Kon kooku bax la la matul fas, da caa teg woos rëyut, teg ca laggi ay tànkam baaxul. Kon daa mel ni ki bëgg a rawanteeg Sëñ Tuubaa boo ñett yooyu la dajale. Sëñ Tuubaa di naaru góor bi nga xam ne moom daa jekk pour daw. Kon buñ ne bisimilaay départ, wax dëgg Yàlla aw naaru góor a dàq daw bax la, bax la ba teg ca woos doyut, ñu ne nag bax la ba da caa teg nag di soox, mooy dafa làggi. Yufti dafay ubbee alxibaada jaam ña isas taf taw bu ñu sàkkoo ubbiku. Ku ñëw di ko laaj masala, fatwa moo ci gaaw. Bu ñëwee ngir laaj si masala, Sëriñ Tuubaa daf leen di ubbee benn côté. Wa yamnaxuhum mu leen di may masnal ayaadi lu ñu tollanti xéewal ya, muy xéewal ak xéewalaat, dalay jox ba noppi dolli la. Mataama jaa'u waxtu wu ñu dikkee baabahoo buntam ba. Kon bu ñu dikkee ci buntub sëriñ bi di wut dara, sëriñ bi da leen di jox ñaari yoon. Suñ dikkee ci buntub sëriñ bi di laaj masalaat, sëriñ bi daf leen di ubbee. Moo tax mu ne ataa dikk na moom Sëriñ Tuubaa li nasril huda ngir dimbale dëgg xaqan ca dëgg-dëgg, mooy uxiquhu xaqan. Wa kaana nekkoon na nag la ñeel ko katibatun ab bataillon, wala nga ne katibatun ab xare min junoodillaahi ñu tukkee ci soldaare Yàlla ya, xadraun bu dina tax. Sëñ Tuubaa am na ñu ko sun borom booleel ñoo xam ne ci jundullaahi lañ bokk, bari lool, ànd ak Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba. Mu ne zimaamu haadal wara nosi yiile bindeef turran mboole seen ala yadihi ma nga ca loxoom ba. Kon nee na sun borom nos na bindeef yépp teg ko ci loxol Sëriñ Tuuba. Wa fi yadayhi nekk na ci ñaari loxol Sëriñ Tuuba, lahum ñeel bindeef yépp manun ak xañ, wa i'taun akuk jox. Ku am moo la jox, ku ñàkk moo la xañ. Loolu lañ ne dafay tawkiit zimaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Zimaamu wara asri nosi bindeefi sama jamono, ladallaahi fa Yàlla, fii yadi mi ngi ci sama loxo. Sëriñ Tuubaa nee na nosi bindee fi jamonoom fa Yàlla nag, waxuñu nag ku ñëw di tëtalu wala nga nekk sa kër wala nga nekk sa dëkk, waaye la fa Yàlla moom nee na moom ci sama loxo la ko Yàlla teg. Wa maa rumtuhu lu ma sàkku min maliki ci sama borom rek, xaana in qaadam womatu bil ani ci jegeñ, lu ma soxla ci Yàlla mu ñëw. Kon loolu la sëñ Muhammad Ibrahima Diop al-Mashari def iqtibaas, andiwaat ko ne Zimaamu haadha alwara turran ala yadihi wa fi yadayhi lahum man'un wa i'taa'u. Bihi ci Sëriñ Tuuba intafa la dàqoo almaxlu bekkoor an naa walif nu. Ci Sëriñ Tuuba ñëw dàqal nu bekkoor, dàqal nanu ko nag kulla azminatin bépp jamono. Moo tax bekkoor léegi falam yaxum biiwatut xawla naa ci lu nu wër. Lu ca biiwatul mooy lan? Bu sun ak weñ sewu wala waa un ak i tiis. Amatuñu weñse mooy dund bu naqari, amatuñu ay tiis mooy xol yu tiis. Ndax lan? Ci Sëriñ Tuubaa la suñ borom dàqe bekkoor. Xaama yaxuumu mooy biiw na dana biiw. Haama yahiimu mooy gëlëm na dana gëlëm. Aama bu dee ayina nag mooy dana féey cim ndox. Ñetti baat yépp luxa la. Huwa moom Sëriñ Tuubaa almalaasu mooy wéeruwaay ba, alladi ba nga xam ne narjoo danañ yaakaar an najaata mucc ga bihi ci moom. Mooy sunu wéeruwaay boo xam ne sunu mucc ci moom lañ ko yaakaare. La ñu bëgg a mucc mooy lan? Mu ne min charri nuunin ci ayu nuun wa siinin aku siin qablahoo jëkk na ko faa un ak faa. Nee na diggante noon gi ak siin gi fi ngay dugal faa gi, loolu mooy nafsun. Kon mucc nañ ci ayu bakkan. Du ko def ishaara. Mu ne min charri nuunin ci ayu nuun wa siinin ak siin, waaye siin gi nag qablahoo jiitu woon na ko faa un ak faa, mooy diggante noon gi ak faa ak siin si fi ngay dugal faa, loolu mooy ayu nafsu muy bakkan. Waxu moom Sëriñ Tuubaa alwajiihu mooy kilifa ga, alladi ga nga xam ne nax wii dana nu làq bihi ci barkeem abadan faw. Lañ cey bëgg làq mooy miiman ak miim, wa nuunan ak nuun, wa yaa an ak yaa, baadahu nekk na ca ginnaawam haa un ak haa, te loolu mooy mun yetun gi def ak xéewal. Miiman mooy mu, nuunan mooy an, yaa an mooy ya, haa un mooy mun ya, mun ya mooy xéewal. Kon ci Sëriñ Tuubaa lañ làqe, moom moomu di kilifa, ci lañ làqe xéewal. Wala nu laaqi duñu dajeeg bihi ci barkeb Sëriñ Tuubaa duniyaa adduna wa axiratan ak alaxira, adduna ak alaxira ci yam duñ dajeeg mukk daadan ak daab, wa yaa an ak yaa yuraa def na gis min baadihi ci ginnaawam raa un ak raa mooy dayrun. Kon ci Sëriñ Tuubaa la ñu làqe ci adduna ak alaxira moos duñu gis luñ tudde ak dayru, te mooy daa yaa raa mooy lor. Wala nu faariqu duñu tàqale koog insha a njeem soob na alkarimu aji tedd ja bihi ci barkeb Sëriñ Tuuba duñ tàqalikoog lan? Baa an ab baa wa siinan ak siin badaa feeñ na min baadihi ci ginnaawam raa un ak raa, te loolu mooy bishrun. Duñ tàqalikoog bishrun mooy duñ tàqalikoo mukk ak mbégte. Moo tax mu ne kon nag nii ma baax na alxadimu aji liggéeyal ja allati ja nga xam ne faaxa kawe na alkiraama way teer daña maxan mboole seen. Sëñ Tuubaa kawe na ñi baax ñépp. Kañ mudxaaza waxtu wa mu làqee faa an ak faa wa taa an ak taa ba dafa nekk na ci ginnaawam xaa un ak xaa muy matxun mooy fatxun. Ba mu amee fatxu la kawe way baax ñépp. Xaa an faa an ak faa muy fa, wa taa an ak taa muy at, ba dafa nekk na ci ginnaawam xaa un ak xaa muy fatxun. Kon Sëriñ Tuubaa bi mu amee fatxu la kawe mboolem gaa yu baax ya. Kon nag nihma baax na alxadimu aji liggéeyal yonent ba, alladi aji liggéeyal yonent ja nga xam ne lahoo ñeel na ko min nii tukkee ci man abadan faw. Li muy am ci man lu mu doon mu ne miimun ak miim wa daalun ak daal ataa dikke na min baadi ci ginnaawam xaa un ak xaa muy matxun. Kon li koy dikkal jële ci man almashari mooy miim gi ak daal gi ak xaa gi, li koy jële ci man dikkal di jóge ci man mooy matxu. Kon maa ngi koy tagg la wax. Jazaaka yal na fay la an naa ci nun ilaahi sama borom mooy faahili jazaaka kulla azminatin jëpp jamono yal na la ci fay nag xayral jaza ngën ji fay. Kama alaaka ni ki mu la kaweele i'laa an ak kaweel, Yàlla mi la kaweel ak kaweel yàlla na la fay ci nun ñii ngay defal ngën ji fay te ngën ji fay ja di tout le temps. Alaytu giñoon naa aliyatan Bil yaamulaati. Mu ne alaytu giñoon naa an naka luy mbir tey mbir lam yakun nekkul fi la asri ci jamono mislukum ku mel ne yéen. Mas na maa giñ ne kenn nga ci jamono. Waaye nag wa utbiu danaa toftal addahra diirub jamono lil ilaa i ñeel ngiñ la ilaa an leneen ngiñ. Bi ma giñee ne amoo, chaque jour maa ngi gën a toftal ngiñ la ci ngiñiñ. Kon duma delluwaat ginnaaw ci ne amoo ji, waxtu ne maa ngi koy giñ. Te kat wala sa fil xel fi nekkul ci ngiñ la min ismin ci bakkaar wala xarajin du caagéenu bàkkaar. Ngiñ lii may giñ ne Sëñ Tuubaa amul moroom, nee na amuma ci bàkkaar te duma ko ci am. Bi ki des mooy wala ufi wala afi u duma dellu. Ida ma faa a njeem dellu na ginnaaw man faa a ka dellu gannaaw. Mu ne duma reculer mukk ci giñ gi ma koy giñ. Ki dellu gannaaw bu delluwaatee gannaaw ca la mu giñ, man duma dellu gannaaw ci lii ma giñ ne Sëriñ Tuubaa amul moroom. Mu ne wala afi u duma dellu ida ma faa a njeem dellu na man ka nga xam ne faa a dellu na ginnaaw. Kon giñoon na ne Sëriñ Tuubaa amul moroom. Nee na waxtu ne maa ngi ciy toftal leneen ngiñ di gën a wax ne Sëriñ Tuubaa amul moroom, te sama ngiñ lii amul bakkaar, te ku dellu gannaaw ci sa ngiñ yaa cay dellu gannaaw, waaye man sama ngiñ duma ci dellu gannaaw. Ax fat nëbb na ashiatuka say ceeñeer, mooy say lumière, al alay ni ñaari way kawe ya, jant ak weer, albahumu mboole seen. Nee na ñaari way kawe yooyu say ceeñeer moo leen nëbb. Sa ceeñeer nu mel? Mu ne kasham si dafa mel ni ki jant, tux fii dafay nëbbu nu juumal jaww wi, biddi wi jaww ja da koy nëbbu ixfaa an ak nëbbu, tux fii ixfaa an nu juumal jaww wi. Mu ne yow daal da ngaa mel ne jant di nëbbu biddi wi jaww ja ak nëbbu. Biddi wi jógewuñ ci asamaaw benn yoon, bi bët di set la jant ñëw éliminer leen, bu jant demee ba weesu nag ñu dikkaat. Ataala yàlla na yàggal, mooy yàlla na guddal rabbi sama boroom, kama tardaan ni ki nga ko gërëmloo. Li muy yàggal mooy xayaatakum seenug dund. Ataala rabbi mooy faailam, damir jee tax damm gi mënu fee feeñ nii noonu, te boo newoon ataala rabbun day feeñ. Xayaata gi mooy mafulum bihim. Fa bi xayaatika nag ci sag dund yow Sëriñ Tuubaa, nax wi la ñuy làqe addahra diiru jamono ixyaan ak dundal. Ñun dey ci sag dund la ñuy dundee. Aya lottal na nadaaka sab sag tab, sag tab lottal na suaala saailiina laajug way laaj ña. Ñiy laaj li ñuy bari bari ay ak laaj, sa tab gi lottal na seen laaj ga, ndax luñ laaj nga jox leen ko di dese. Kama aya ni ki mu lottale imtidaaxuka sag tagg ahla shi'ri ñooñ way, ñoom it lottal na leen iyaan ak lottal. Kon ñi ñëw di laaj sag tab lottal na seenub laaj, ñi ñëw di taggit mu ne ko lottal nga leen ñoom ñooñ tagg. Alayka yàlla nekk ci yow ridwaanu rabbi ngërëmal sama borom, maa badaa féeg di feeñ xamarun aw weer, féeg weer a ngi fekk yàlla na yàlla gërëm la. Wa dum ta tey ta ngay sax tum daxu deefi tagg la, féeg yaa ngi doon yow Sëriñ Tuubaa ko ñuy tagg. Wa dum ta ngay sax tum dax deefi tagg la ci ñaar yi, inshaadan ci ak jéeb muy ŋàlliku, wa inshaan akuk bind muy ak sos. Kon Bahrul Basit boobu muy ñaareelu émission bi foofu la yem ci Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi. Ñu ñëw ak yéen ci ay tënk rek ci li nga xam ne andi na ko seen mbokk seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwoon fii ci émission waxtaane Sëriñ.